Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraake TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan boobu noonu, di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Naanal boo pare ñu avancé ba fële, ñu xool ndax dinañ am oto quoi.
Ibrahima, sëriñ tariyaax yi day ñoom ñëpp a yam. Ku weex ki lañ lay wax wala ku ñuul ki, te loolu da lay jaxaseeg doomu aadama yi rek. Man sama ban rakku yaay wala magam moo ma war a liggéey, sama ban yaay moo may liggéey. Te man sama famille Yàlla dafa dogal ñëpp a ma bëgg, amul kenn ku ma ci bañ. Kon kan ci sama famille moo ma war a liggéey? Lii boo ko toppee da lay jaxaseeg say mbokk, jaxaseel ak àdduna. Man daal li ma sama xol jox moo ñu dem toog rek muñ doyloo Yàlla.
Non Amadou, taal bu tëw a tàq boor bu nekk nga koy ëppee ndax mu boy. Man duma mës a bàyyi, duma toog. Wër nañ ci nasaraan si, gisuñu dara. Maama ni bari nañ fi. Man dey duma bàyyi te duma mës a sonn. Incha Allah lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba nga xoolewaat ba say bët ñëwaat. Tu es mon frère et jaral nga ma ko.
Wan nga ma ni du bàyyi rek lañu bokk, waaye dañoo bokk ndey ak baay. Wan nga ma ni sa deret la. Lii de ba depuis mu dal ma ba léegi yow rek laa gis.
Amadou, c'est normal. Tu es mon frère, c'est mon devoir.
Yaa may taxaw. Te mënoon nga ko bañ a def.
Non mais c'est mon devoir.
Wanaat nga ma ni lu fi waay jàpp wala lu mu am nu mu mel ba tax nga bàyyi sa ay mbokk, bis dina ñëw say mbokk rek ngay gis. Sant naa la sant bu amul àpp te gërëm naa la lool. Jërëjëf.
Tu es mon frère et je t'aime beaucoup. Naanal ndox mi ñu dox ba nele ñu xool na dinañ am taxi.
Waa jànq, appel métti yi lan la? Lu xew?
Tiit rek.
Lu xew?
Dama ëmb. Waa lan la?
Lu may wax?
Yow ma foog ne lu nekk nga may doy, nga may wax ay waxu ëmb.
Waaye yow nit nga.
Xanaa ëmb bi dara neexul?
Neexuma kay, kon naa fi ñëw.
Bi nga xamee ne neexu la, bi ngay def li ngay def la moo très protégé wu.
Waa xaaral, maa ngi lay woowaat léegi. Lan la, da ngeen dem ba ñëw?
Yaay, dem nañ ba ñëw.
Lu ngeen fa jële?
Sëriñ si moom xam nga moom ñoom ñëpp benn kàddu bi la. Ay Yàlla baax na, dundee yaakaar. Loolu la daal. Man daal fi mu toll nii vraiment awma ci yaakaar daal. Fi mu toll nii man sonn naa trop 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 trop,
Ah, sonn nga moom wax dëgg Yàlla.
doy na waar trop
Taxawu nga ko de. Ah, fii moom dëgër na bopp di.
vraiment.
Ah, ndey sama pexe daa jeex fi mu toll nii, ma xamatuma ci dara, comme foofu nga yaakaaroon te mu fajuwul. Ah,
An sa baab
sa papa daa génn.
fi génn, sama tante mu ci biir.
Déedéet, ñoo ànd.
Ah, ñoom ñaar ñëpp génn.
Yow lan la?
Yaay, maag yow wax
Ama daa wér.
nga yaa ma jur nag, maay sa doom, mais nag dama lay wax Amadou li ko dal nii man mii dama ko yéene.
Waaw. Ay ay Ibu, ana mu mbaa du la dégg.
Waaw, Mu ngay nelaw, mu ngi xarañ xarañ yu metti.
Ay Ibu,
Yaay, lan moo tax ma wax la loolu? Déjà Amadou njëkk na maa tekki, ñu ne pat déet ne waay Amadou war maa njëkk a jël soxna.
dëgg la.
Ah yaay nag léegi man après man nan laay mel ci koñ bi?
Loo bëgg a wax foofu yow?
Waaye yaay nag Amadou nag li ko dal nag yéenew ma ko dem wax dëgg fa Yàlla, ndax ñoo bokk nag, waaye nag mooma bu ma sañoon bët yi muuru ba ci kanam.
Ah, ay sa wax ji rëy na de.
Ah waaw, waaye yaay Amadou tey jabaram bu fi sëy see koñ bi nga xam ne ñoom Pape ak ñoom Ali wax rek nañuy def. Ah mère nag,
Ñoom Paaba ak ñoom Ali yàbbi rek la ñuy def, dëgg la. Waaye damaa yaakaaroon nag xel mu rëy mi yow amoo ko.
ah bien sûr.
Est-ce que xam nga ne bëtu Amadou yi lu ñu njaaga sa ndey ji toog mooy njaag? Waaw,
Yaay yow,
man mii ndax ndeyam maa ko njëkk sëy ci kër gi, njëkk fee jur, njëkk fee màggale, muy yow nga ni yàcc. Moom mu mujj fee ñëw jur fi màggale tekkile. Ñu ne déet na waaye moo lay takk.
yaay dégguma la de.
Dégg nga li ma wax kay?
Amadou li ko dal yow la.
Man mii maa ko def. Man maa dem ci sëriñ Baabu Caam Pikin. Ko ku ko xamul dégg nga ko. Xale yu ndaw yi sax dañ koy waxtaane. Ah, sama doomu bopp,
Waaw, beneen yaay.
da ngay sangu ji.
Dama bëgg a sangu ji di robinet bi xelliwul bàyyiwul.
Li kay dafa yéex, lii lay xel.
Du ma ko yaa xam ne fii laay taxaw heure bu sot ma sangu ji.
Ah waaw, laay sama pochette bi laa fàtte. Dawal indil ma ko ma xoolal la.
Waaw, kon bu feesee tëjal ma de.
Bu feesee kay ba tëj. Loolu bi daa yéex.
Am yaay.
Ñëw feesagul ba léegi.
Waaw. Ah, lii de fii laay taxaw rek.
Waaw, xaaral ba mu fees.
Garaawul, yaa xam tuuma.
Waa kay ma dem te ñëw.
Yaa ngi dem, waaw, ci kanam.
Waaw waaw, incha allah.
Waaye dégg daa mel ni bukki bala matt matt de.
C'est-à-dire?
Le 3 mois ngi nii gisuma samay règle.
Nga ni kon yow yaa am njëkk ëmb.
Yow bu ma tojal waxal ndànk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا لك بسم الله وجعلنا ليلا لباسا. بسم الله. وجعلنا ليلا لباسا وجعلنا نهارا معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Na nga def?
Ñu ngi sant.
Naka yitte yi?
Ñu ngi sant bu wër.
Bàyyi nañ ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lu doon say tànk su ma soxloon?
Sëñ Babou, li nga doon jàng nii, est-ce que gëm nga ko?
Waaw.
Dama la laaj li nga doon jàng nii, téere bu sell bi, est-ce que yow gëm nga ko?
Mais yow ku xamadi nga ah. Mag mu toll ni man tim sama alxuraan di jàng la ak ma may laaj ndax gëm naa. Su ma ko gëmuloon dinaa ko jàng man. Yow réew nga de.
D'accord.
Ouais.
Suñu borom lan la wax ci aaya boobu nga doon jàng?
Li ma doon jàng, suñu borom da ciy wax yéeféer yi nga xam ne ñoom ñooy laaj bés pénc. Ñu ngi naan amma yatasaaluna, ñu ngay laaj loo xam ne ñoom xamuñ ko, waaye lu ñu umpale la. Yàlla di ci wax ay aay yu bëree bëri. Mu ne wa ja'alnaa laylan libaasan, mu ne man maa jël guddi def ko muy sutura, ma jël ko mariner ko jigéen ñi, su seen borom kër yi wàccee ñu dalal leen. Mu tegaat ci ne wa ja'alnaa nahaaran ma'aasan, waaye maa jël bëccëg pare ne ko góor, nañ wuti liggéey, nañ liggéey daan seen doole, jaamu Yàlla, bañ a def lu bon. Ak li mu ci wax dafa bëri.
Jaamu Yàlla bañ a def lu bon.
Waaw.
Imaam, yow nga sukkandiku ci téere bu sell bi pour def nit lu bon. Boo fàttaliwoo ci ginnaaw yàggul dara, am na ndaw su fi ñëw ku xees njool am taxawaay, sant la liggéey pour nga muur bëtu doomu aadama. Loolu lan moo ko gën a bon? Te yow yaa ko def. Ndaw soosu noonu moom mooy sama yaay, moom moo ma jur. Ki nga muur ay bëtam sama deret la, sama rakk la.
Kon ndaw si fi ñëwoon, yow xam nga ko yow. Kon daf ma nax, parce que li ma wax te man ma taxaw ci dimbale doomu aadama yi, loolu tax ma def li ma def. Ndax dafa ñëw ne ma bu jëm la nekkal, bu jëm liggéey doomam boo doomam mënul am dara, léegi nag mënul jiitu ci kër ga nekk fa aaw, ñuy toroxal doomam, loolu tax mu def ko.
Sëñ Babou, loolu mbiru suñu borom la, dafa bind te yemalewul. Man mii di doomam maa ngi nii, dara daluma, kenn sunguf ma, kenn reenu ma, liggéey jàpp ma. Lenn mooy samay tànk, loolu moom moo ma fi indi. Ci lii nga sukkandiku lu tedd lii ba nga def liggéey bu bon boobu, nga muur bëtu doomu aadama. Dama bëgg nga sukkandiku waat, bu dee gëm nga ko, nga muri bëtu doomu aadama.
Sëñ bi, muri ay bëtam jaaxaluma. Li ma jaaxal mooy sama diggante ak sama borom, ndax Yàlla dafa wàccee téere bu tedd bii nga xam ne sifaa un wa rahma, ñu war ci dimbale doomu aadama yi. Man ak ñu mel ni man jël ko di ci lor ay doomu aadama, bàkkaar boobu dox sama diggante ak sama borom, loolu moo ma jaaxal. Waaye muuri ay bët sarak, incha allahu rabbi dina am.
Bébé, tey dama bëggoon ñu waxtaan franchement.
Oui, je t'écoute.
Dama am lu ma métti loo xamante ne métti na ma ci kanam Yàlla ba xamatuma sax nan lay def. Affaire bi daal mu may commencer dépasser.
C'est quoi encore?
Bébé, tu te rappelles l'autre jour bi nga ma nee woon ma arrêté di poster sama photo yi par Instagram?
Ah si, je me rappelle.
Bébé daal photo yi instant yi mënoo xam sax fu mu toll. Ndax Sénégal man mënatuma leen comprendre. Photo yi daa dem ba nga xam ne suñu waa koñ kenn respecté wutuma, kenn joxuma ca. Loolu sax ba yemoon ci man sax mu fi nekk sax di comment, mais wax ji daa egg ba ci sama yaay ak sama papa sax léegi nit ñi sax respecté wu ñu leen ci biir koñ bi. Man daal affaire bi mënatuma la ko wax, man daal daf maa dépassé, je te jure bébé.
Calme-toi. Je te l'avais dit. Toi, tu oublies tout le temps que ici, on est au Sénégal. Mais bébé, fii Sénégal la. Ñun dañu am suñuy valeur. Te yéen, vous croyez que ni yéen boo leen amul jëkkër lu leen neex ngeen di def. Mais c'est pas comme ça. Mais une femme doit se respecter. Yéen comme ay trésor ngeen.
Mais respectez-vous pour que nous, nous pouvons vous respecter. Mais bon, le coup est déjà parti. De toute façon, espérons que doo ko defaat.
Man daal su démb doonoon tey, je te jure, photo yooyu duma ko dugal Instagram, waaye dinaa def lépp li ma mën loo xamante ne dootuma ko defati ci kaw suuf.
Calme-toi, viens ici.
Eh frère.
Amadou.
Gis naa. Foo jëlee lii?
Eh Amadou, Amadou, yaa may gis.
Foo jëlee lii? Papa.
Bismillahi rahmaani rahim. Xew ci ba jàmm lan la?
Yaay, yaay, gis naa.
Gis?
Yaay, gis naa.
Da ngaa gis?
Waaw.
Lan moo xewati? Ku gis?
Gis na ni jaay.
Kan moo gis? Gis lan?
Papa, maa ngi gis.
Lan ngay gis?
Maa ngi gis yaay.
Lan lay gis kii?
Alhamdulilah.
Maa ngi gis.
Ibrahima.
Ibrahima.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ay waay Ibrahima, sa rakk gis na.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ay waay waay, Yàllaa ngi nii de, newoon naa leen lépp lu lépp lu
Sant Yàlla.
Lan la, lan moo xew?
Sa doom gis na.
Yaay, gis na.
Amadou, da ngaa gis?
Waaw.
Sa doom gis na.
Amadou, gisoo?
Mu ni Luy Amadou
Amadou, waroo gis Amadou.
Maa ngi gis yaay.
Amadou, da ngaa gis?
Waaw.
Amadou waroo gis mooy lan?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yaay. Waroo sax wax. Lépp lu dal Amadou lu nekk, yow mi yaa ko teg.
Eh eh eh, bu ma déggate solo salami naa def lu bon, doo bàyyi sox ju ñaaw ji ngay wax moo waay.
Papa, yaa ma jur, yaa ma yar te yaroo ma ci caaxaan. Sama yaay mii moom moo sol ay dàllam dem ba ci sëriñ.
Ibrahima.
Liggéey Amadou.
Yaay.
Ay bëtam muuru.
Wuy sama ndey.
Allahu akbar. Aji Faatu.
Wuy sama ndey.
Mës nañoo toog ñuy waxtaan, ma ne lu loxo def lu nekk, loxo mën na koo dindi.
Wallaay dëgg la.
Ay Alaaji.
Te moom mi moo wax gémmiñam samay nopp. Moo ma jur, duma ko sosal.
Auzu billahi mina shaytaan rajim.
Yaa ma jur waaye dama la nax, dugg sa biir xel, toppaat say tànk ci sëriñ ba nga demoon ba mu muur ay bëtam. Ci sëriñ boobu laa dellu, mu muri ay bëtam.
Allahu akbar.
Yow yaa bon, yow yaa bon. Boo baaxoon ci kër gi, def fi li nga fi war a def, kii du la fekk ci kër gi. Waaye yaakaaroon naan sa jikko ju bon yëpp bàyyi ko, nekk te bàyyi woo dara.
Ay Awa, baal ma àq.
Yow waroo baalu Awa, kii nga war a baalu àq, moom mi nga naroon yàq àddunaam.
Amadou, dig ma baal sama doom ji. Aji Faatu, man defoo ma dara. Kii sa doom la, moom nga def. Man Ibrahima mii mooy sama doom. Si nga Amadou mii sa doom la. Dangaa jur may ma, ma jur may la. Ba ma la ko may laa ci pare. Man defoo sama doom dara, sama doom a ngi ni toog. Sa doom nga def kay.
Bu gàcce yow bu gàcce doon rey doo fi fanaan tey.
Lépp sama nijaay mii la. Heure bu xëyee ne ma awaala gën.
Bu gàcce doon rey doo fi fanaan. Waaye newoon naa la lépp nag loo xamante ne loxo def na ko, loxo mën na koo dindi, loolu waroon na laa leer. Te nag hypocrite mooy nekk ak yow ay at yu bëree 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 bëri te doo xam ne hypocrite la.